Ziar bu baax a baax, di nuyu waa Sénégal diaspora, di nuyu waa Dalifort yëpp. Su ma jumul, ñu ngi doog a jógee arène nationale, yegguñ suñu kër sax, mais foog ñu teel a jël si mbër mi parce que yaakaar naa ni combat bi moo toll noonu. Nga jóge ci combat bu am solo, coow li bëri woon trop. Préparation combat bi, su ma jumul, ñëwoon nañ fa. Biñ fa ñëwee, am nga la ñu wax, mais li ñuy wax ak li nga def, différence bi.
Waaw, Baye Mor, maa ngi lay bëggee di bëggeewaat ba wax di santaat Yàlla bu baax comme ni ma la ko waxee woon. Baye Mor, ay xale lañ, dañoo nekk ay xale teel a dugg tamit ci làmb, dañoo teel a bëre. Moo tax des fois nit ñi di ñu wax ñun ay mag lañ, mais ay xale yu ndaw lañ. Mais diñ ci di ci sant Yàlla bu baax a baax comme ni ma la ko waxee woon, làmb la ñuy def, bu làmb taxawee moom lépp lu war ci làmb dañ koy def waaw.
Mais dañu gis ni yow bi ñëwee, bi la fekkee école, da nga waxoon da ngay bëre. Ñu gis baat bi soufflé, bëre woo, da nga xeex ba pare doog a bëre.
Baye Mor, waaw, mais làmb la rek parce que tamit làmb ji xëy na moo laajoon xeex ba pare doog a bëre, mais buñ sañoon moom dañuy bëre parce que bërekat la, parce que boo xoolee làmb ji ci bëre la jeexee. Waaw, parce que bërekat la quoi. Waaw, maa ngi koy nuyu en passage di ko ne waaw, yal na ko Yàlla defal jàmm quoi.
Ci préparation mu teg tànk gauche, nga teg gauche.
Waaw, loolu yëpp liggéey nañ ko Baye Mor, ñun Yàlla def na ne ku ñu nekkal la, kooku dafa bëree pied yëpp, day pi lépp la def quoi, muy tombe seen amul lu mu deful ci làmb te moo ñu yor.
Ma de dama ne la moom kaaw bu dul ndaanaan, ndaanaan yor ko. Te boo àndeek ndaanaan bu yàggee nga nekk ndaanaan.
Boo nekkul ndaanaan da ngay def la tout tamit jege ndaanaan. Waaw, te loolu sunu borom suturaal.
Bi ngeen jàppantee.
Waaw, jàppante bi amul différence ak ñi ma doon jàppanteel de, parce que yow yaakaar naa ñëw nga fekk ma mooy préparé, te ñi ma doon entraîner yaakaar naa ni ñooñu nekkuñu waa ji ak waa ji du benn sax. Comme li may wax rek, man sama làmb coow ñëwagul. Ñii yëpp xëy na sunu borom moo dogal ni maak ñoom dañoo war a bëree parce que dañoo bokk ci yoon bi. Parce que ci yoon bi laa nekk, ñoom ñu taxaw ci yoon bi, kon tamit faw nga effacer leen ba pare doo ko mën a continuer sa yoon. Yeah, mais amul différence ak ñeneen ñi ah.
Mais am na différence ñeneen parce que combat yi nga bëre chaque jour ak combat bi ngay bëre waat du bokk, parce que bi la fekkee entraînement da nga ne woon combat bi da ngay bëre te da nga ñëw dëggal sa bopp xeex ba mujj ci bëre.
Waaw, boo xoolee man moom moo ma songu sax, man moom moo ma songu, bu ma songul woon mun nañ xeex ba kenn daanu. Waaw, parce que jàng nañ lépp Baye Mor, amul luñ jàngul. Làmb bu taxawee moom lépp la ñuy def comme ni ma koy waxee, man saison lay entraîné, bu ma xëyee suba damay demaat entraînement parce que fii ak saison bi jeexul du ma toog. Baye Mor, naa la wax dara, man koor sax dama koy entraîné, man un an ferme dama koy entraîné, du ma noppalu lu dul dimanche du ma ko noppalu waaw.
Muy ndaanaanu bërekat, am na foofu bi ngeen fa yeggee coow li bëri na, sa fes laal nag laaloo. Lan ngay wax?
Waaw, foofu boo xoolee sax lu tax loolu man maa yàqamti li may def sax.
Su ma jum entraîneur bi waxoon na la.
Waaw, man maa yàqamti li may def parce que xam nga bërekat am na fu muy toll, boo ko bu fa tollee rek dootul xalaat dara, day bëre rek. Te Yàlla daf ñoo nattoo loolu mooy bëre. Fépp fu ñu yegg ci yow rek pour ñun amatul arrêt quoi. Wax dëgg Yàlla mu nekk jàmbaar, jàmbaar la, wax dëgg Yàlla jàmbaar la parce que xam nga rek sekk nañu baari lu bokkut ak làmb sax quoi.
Mbër bu baax la, su ma juumul bi làmb jeexee wax na ci yow lu rafet. Parce que nee na fekk nga ko ñaari, fekk na la si arène nationale ci mbapat bi. Mu ñaanal la ndam, yooyu am na foo ko fekk nga ñaanal ko.
Waaw, loolu la parce que du ñuy ennemi ah. Benn lifetime la ñu war a daje après tamit bu jeexee jeex na, dañuy sekk lu ñu war a sekk tamit. Loolu dañ ciy ñaax tamit supporters yi ñuy dawalee compréhensif boobu noonu tamit quoi buñ nekkee stade quoi.
Ay ca teew tey daan nga, fan nga jëm?
Waaw Baye Mor, waaw, fu ñu war a dem, fu sunu morom yi yegg ah, fa la ñu war a dem parce que tey jii ñiñ fiy tudd ñëpp ëpp ñu ma làmb coow de.
Mais sànq si stade bi da nga ni ñi mën a bëre ñëpp daan nga leen, ñi am doole nga, mais yow amagoo doole.
Daan naa. Waaw, parce que ñooñ laa war a bëreel fu mu toll.
Mais da nga lim ñi am doole, comme ne nga ñi mën a bëre ñëpp daan nga leen, ñi am doole nga soxla, léegi ñan ñoo am doole?
Waaw, ñu am doole internet yi xam nañ ne na Baye Mor billaahi.
Non, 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 mais ñun ñuy wax ak yow, ñan ñoo am doole? Réew mi yëpp a ngi lay seetaan, ñan ñoo am doole?
Baye Mor, ñi ci ñi ma taxawoon ñooñu nañ ma may chance, ku ci mel ni Santa ak ki nga xamante ne mooy Tonnerre suma grand frère, nañ ñu may chance, ñooñu ñoo ñëpp doole.
Wala da ngaa ragal ñi am doole bo? Jeexal goo say morom de, bëre ak say morom.
Non, samay morom mënu ma leen jeexal tamit Baye Mor, man samay morom ñu yegg fenn fi combat yi mu bëre sax bëre wuñ ko. Xëy na nag yoon bi Yàlla ko dogalee nii, mais maa ñooñu ñuy tudd ci kaw sax Yàlla xam ne nekkagul coow sama diggante ak ñoom.
Mais da nga lim ñan ñoo nekk coow.
Non, coow bi dina ñëw Baye Mor, buñ ma joxee ñaar ñooñu, buñ ma ci joxee kenn, après coow bi dina ñëw quoi.
Sa adversaire ñu dégg ni day waaj a dugal recours ndax ñu ngi contesté victoire bi. Kan mooy sa manager?
Sama manager Assise.
Mbaa mu ngi koy waajal?
Waaw, loolu moom xam nga nit bu nekk tey jii da nga am staff.
Ñu ñëw, est-ce que sentir nga ni yow sa fes bi ñuy wax laal?
Non.
Asalaamaaleykum mbokk yi, soo xoolee fii Kaaw dafa jàppanteeg moom daw bëgg ko wër ndomb, Ronaldinho bañ daw tafu ko. Foofu soo xoolee Kaaw bàyyi ci kaw daw bëgg a jël tànk bi pour tegal ko 16, Ronaldinho rocc tànk bi dugal loxo bi, Kaaw fàkkat ka mu dem ci kanam. Bi mu demee ci kanam, soo xoolee action bi ci kanam, Ronaldinho daf ko bëggoon déclencher mboot, mais Kaaw avant Ronaldinho di comprendre, Kaaw jël na ko sànni ko ci kanam. Nga xool ni ñaari loxo Ronaldinho tegu na, trois yi ci des ñëw, quatrième bi ñëw. Foofu arbitre attewul. Avant fes bi tegu arbitre attewul ndax fes bi ci suuf moo tegu. Fii soo xoolee Kaaw dafa continuer action bi sànni ko mu demaat, mu teg trois appuis, quatrième appui bi mooy loxo bi ci kaw, Kaaw wàcce ko. Foofu la amee ak quatre appuis, fa la arbitre gis daal di souffler victoire bi, jël ko jox ko Kaaw.
Parce que mooy li ma wax rek, Ronaldinho borom baax la. Waxuma ko ngir lenn, mais dañoo dox loolu maak moom quoi. Muy ça va, ça va bien. Yàlla na la Yàlla defal jàmm, amin. Kon tamit am na staff, lu ko yoon may tamit moom na def rek. Mais ñun lu ñu war def nañ ko ci làmb ji, mooy ñëw nañ wone fulla ak fayda, dugal ñi nga xamante ne ñoom la ñu war a dugal ci làmb ji, ànd ceeg ñu ñu war a àndal, ñëw bëre fulla ak fayda daan ko, arbitre yëkkati sunu loxo. Kon tamit moom bu génnee gis leneen, yoon am na lum ko may, na ko def. Ah, le reste moom ñun moom wax dëgg Yàlla ñu ngi toog di jàpp sunu victoire, wax dëgg Yàlla.
Yëpp maa ngi leen di gërëm, amul xale amul mag, ñëpp maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen sant bu baax baax baax. Waaw, Kaaw no li bett ma ci moom, waa xale bi xale la waaye dafa yaru, dafa xam boppam. Waaw, maa ko jur. Waaw, depuis bu mu nekkee xale ba léegi premier bi ci affaire gi coono diggante yaay ak doom sax, loolu man yëguma ko ci moom. Waaw. Xale yi kay maa ngi leen di gërëm rek, di leen sant. Xale yi baax na, xale yi baax na, maa ngi leen di gërëm di leen sant. Dalifort ñëpp noonu di ñoom. Dalifort ñëpp baax.
Looy ñaanal adversaire am bi mu doon bëreel tey?
Kooku tamit maa ngi koy ñaanal jàmm ak salaam rek, jàmm ak salaam moom tamit. Waaw.
Jërëjëf yaay.
Góor bu yaram.
Jërëjëf.
Waaw, loolu laa la ñaanal.
Sunu waajur bu jigéen la, moom lañ dese. Wax dëgg Yàlla mu nekk sunu waajur bu jigéen. Waaw, mu am fu lu bari comme ni ma ko waxee woon, xamul làmb. Te boo amee waajur bu jigéen bu xamul làmb day metti. Damay yeew gis ko moom dong ci néeg bi. Yàlla xam na ko, dama xam ne xamul làmb quoi. Mais sant Yàlla parce que lu mu mën moo ngi koy def, muy jàpp ba seet julli, moom loolu la xam. Wax dëgg Yàlla moo tax côté boobu du ma ci mën a wax lu bari parce que xam nga xamuñu làmb quoi, xamuñu làmb, mais seen doom dafa jaar fu bari, dafa dox but bu but, Yàlla xam na ko. Baye Mor, dinaa ñëw ci question bi de. Ah, dinaa ci ñëw, mais damaa dox fu sori, damaa jógee ci làmb doxee 2 heures ba 2 heures ci bëccëg ba 22 heures dem jël làmb ji ñëwaat.
Fan la woon?
Baari.
Bari.
Waaw. Ñun raguluñu fu ñu jëm de, wax dëgg Yàlla, te képp kuy ànd ak ñun tamit yaakaar naa ragulul fu mu jëm, parce que dañuy yeewu heure bu nit di yeewu, wax dëgg Yàlla, di daj ñun coono ba nga xamante ne mooy loolu. Wax dëgg Yàlla mooy li ma la wax rek, man daa am samay soppe, daa am kanam bu ñu xam ci man, te kanam boobu noonu bu ma taxawee ci buntu kër gi dama leen koy won, muy kanam bi nga xamante ne muy sourire, ñu xam ne carrément waa ji mu ngi fi. Ñoom loolu la ñu soxla ci man. Baye Mor, Dalifort fii nii amul lu ma fi deful, dama fi def lu ne. Fii dem naa ba nga xam ne bu ma bëriwul sax lamb ji du am supporter, lamb ji du am nit. Yàlla xam na ko, nit day bëree, nit day bëree, ñu ne ci bu doon waaji la, bu doon waaji la.
Làmb ji du tollu fi. Te loolu noonu laa tàmm ba nii nii arène, loolu daf maa topp. Daf ma topp, bu ma jàppee rek dafa war a jeex. Wax dëgg Yàlla, te xam nga rek mooy loolu. Mais sant Yàlla, mais supporters yi moom amuñu seen fay, wax dëgg Yàlla. Man xam naa ne ñoom samay dof yi, ñooñu ñooy samay dof yi. Dofu Yàlla yi ci nga xamante ne ci arène bi. Barki yonent bi, du ma leen defal dara. Ñooy dem defari seeni tiset, defar lu ñu war a defar lépp, ñëw ci làmb ji tay tay la seen bakkan. Ñoom ñoo ma gën a bëgg làmb ji. Fii la ñuy fanaan sama buntu kër. Billaay wallaahi, damay génni, xam nga mu am neneen nu mu demee ma xam nga rek. Te Baye Mor, ñun amuñu jàppale fii.
Ci lañ bëggoon ñëw, waaw.
Billaahi Baye Mor, ñun amuñu jàppale fii nii Dalifort fii nii.
Parce que bi ma fi ñëwee ci bëccëg am na benn booy bu ma ne dégg naa maire bi 25 000 la la jox.
Waaye non, yooyu yëpp du dara. Baye Mor, man li may wax la rek, man Baye Mor, nit bu may jàppale, barki yonent bi, ak loo ma mën na jàppale sa doole, loolu laa gëm. Sa doole nga ma jàppale, lu mu tuuti tuuti, loolu yow la quoi. Mais man lu ma warloo ak yow dama koy def.
Mais est-ce que yéen boo amee bés tamit di ngeen dem ci ñoom waxtaan ak ñoom?
Baye Mor, Dalifort, ah Dalifort laay wax quoi. Bu Kaaw xewlee, ku ko yëgu rek da nga koo bëgg te yëg. Man même bu ma yëgalewul, ñu gën a tuuti Dalifort ñoo ko yëgle. Ñoom ñooy tourner fu ne.
Waaw, loolu tamit dëgg la, mais tamit ñoom ay kilifa lan, boo amee bés waroo yow de war nga dox sa tànk dem xamal leen da nga am bés ñu mën la jàppale, mais boo fekkee demoo yëgle woo lu la mën a joxe, gars yi waruñu wax dara.
Waaw, ça veut dire que mooy man lépp lu ma war dama koy def. Bu mu la nee booy yi ñoom ñoo koy yëgale, man damay def avant booy yi di def. Amul kilifa ba nga xamante ne sekk na ak yow leneen lu dul jàmm ak salaam laa mos a sekkal kilifa yi nga xamante ne ñoom laa sekkal Dalifort fii. Te bu heure bu ma xewlee ñoom ñëpp a koy yëg. Yàlla xam na ko, mais jàppale la ñu manqué fii. Duñ nekkul ci man kese, mais dama am samay rakk yi nga xamante ne ñu ngi sama ginnaaw. Man du man amul problème, parce que am naa ñi nga xamante ne wax dëgg Yàlla lu mu métti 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 dañuy teg seen loxo jaayante, rawatina waa Kalamanaas.
Ñu sa ginnaaw. Dëgg naa waa diaspora bi dañ lay jàppale bu baax a baax.
Non, waaw, waa diaspora bi ñooñu affaire la, ñooñu dañ ciy dugg.
Ñoom Cheikh Sara gars yooyu yëpp.
Waaw, ñooñu dañoo bokk ci kaw. Bu ma sañoon nii moom ah.
Non, waxal rek jëlaat avance ak wàcc lu la gënal.
Waaw, instant Dalifort ñoom lu leen gënal mooy
Waxuma Dalifort de, jëlaat avance ak wàcc lu la gënal.
non Baye Mor, instant moom moo sam bopp. Man tey jii xale bu gën a tuuti bu dëkkee Dalifort ne ma Kaaw demal def lii, bañ lay wallaay ma dem def ko. Moomatuma sama bopp.
Mais xam nga CNG soo xasee jël avance dootoo wàcc.
Waaw, noonu la demee. Moo tax fu mu toll nii ñoom seen xol mooy ma amaat combat suba. Waaw, te bu ma amaatoon combat suba, li ma doon def laay defaat.
Gars yi nee na 5 millions yi keroog fi nga toog si néeg bi di jooy rek parce que da nga bëggoon dem jëli lese bi.
Waaw, mu metti ma torop, mais dafa tombé moo yóbbu sama licence. Baye Mor, waa ji day ñëw de, waa ji bàyyiwul de. Ca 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 ca, waa ji day ñëw, borom acca demal ñibbi. Waaw, bari na de, bari na. Ku ci mel ni Dame Taximan, ah moom daf may xaar ci yooyu wax dëgg Yàlla, ak ñeneen ak ñeneen, rawatina Cheikh Sarr.
Cheikh Sarr waaw.
Waaw, nañ ñu séentu rek. Làmb ji dafa metti ba nga xamante ne liir bu juddu suba sa ñaanal na ma, parce que sa yaay dina ko andi ci man ne ko Kaaw day bëre. Loolu dafa metti barki Yàlla, te dañoo sonn ci combat bi trop, dañ ci sonn trop, rawatina ci jàppale, dañ ci sonn bu baax. Mais am na ñi nga xamante ne Dalifort lañ dëkk, dañ ñuy jàppale wax dëgg Yàlla, même ñu dëkkul Dalifort dañ ñuy jàppale. Mais Dalifort fooraay bi ñoo ngi leen di ziar bu baax, rawatina sama grand Moussa Ndoye, amuñu fayam, moom ñëw na taxaw jàpp ci. Ku ci mel ni Looso ñëw na jàpp ci, Caatu Yaraax ñëw na jàpp ci bu baax a baax a baax, rawatina waa Daaru Salaam, Seras, daral bi ñëpp ñëw nañ ci jàpp, waa cité Poste, cité assurance, cité Balbader. Xam nga comme gars yi des fois dañ ma naan du Balbader, tur bi laa mënul, xam nga rek mooy loolu. Maris Cambérène, ñoom ñëpp jàpp nañ ci wax dëgg Yàlla, rawatina waa Parcelle, sama papa Diak amuñu fayam, waa Géejawaay, waa Roof Tàngoor tamit, sama mafia bi fa nekk, ñoom kenn du ñoom, Roof Tàngoor ñoom jàpp nañ ci bu baax a baax. Waa Mbartal mi ñoom tamit macha allah, mention spéciale ñi nga xamante ne carrément ñooy Kalamanaas. Baye Mor, ñooñu awma seen fay. Ba ñuy xale lañu commencé ànd ba nii, te barke yonent bi ba nii xooluñu ci man dara. Lu ñu bëgg mooy Kaaw nekk ci lu mu war a nekk, xooluñu ci dara. Barke yonent bi dañuy jàpp, dañuy dégg lu ne, te billaahi dañuy xeex ndax man, te ba ñuy xale ba léegi ñoo ngi ànd. Kon tamit Yàlla nañu Yàlla dolli sutura ba lépp lu ñuy séntu suñu diggante Yàlla mottali ko.
Ñi nga xamante ne ñooy saala saala yi, ñooñu tamit ay xale lañ, na leen Yàlla, Yàlla na leen Yàlla jàppale, xam nga, suturaal leen bu baax. Mafia njaga bi tamit aw ma seen fay. Mafia njaga bi, bu góor beeg bu jigéen bi, bu ndaw bi, bu mag bi laa ci yemale. Rawatina jeeg yi tamit, waa waañ bi, aw ma seen fay, ñoom tam jàpp nañ ci bu baax a baax. Rawatina dëkkandoo yu ma dëkkal, sonal nañ leen torop, wax dëgg Yàlla dañ leen sonal, dañ leen sonal bu baax a baax. Mais ñoo ngi jégalu ñëpp, di ziar ñëpp, xam nga, di baalu ñëpp ak tamit, Yàlla nañu Yàlla baal ak. Waaw, kooku sama grand siré la, kooku sama grand siré la. Kii daf maa topp depuis mbapat, mbapat la ma toppee. Depuis mbapat la ma toppee. Dama doon dem ci mbapat, damay maye, damay maye. Billaahi mu génn mer ne ma man waruma maye. Billaahi wallaahi sama lépp la, Seras la nekk, Siré Biridel. Moom waa Seras ñëpp maa ngi leen di ziar. Biridel moom sama grand la. Di ziar ñi nga xamante ne carrément ñoo nekk Passy, maa ngi leen di béggee bu baax. Waa Amdalaay maa ngi leen di béggee bu baax. Waa Kaarang maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen wax ñaani agsi na. Waa Guinée tamit.
Dem nga fi ba Guinée ah?
Ñun kay gaan mooy loolu, dem nañ ba Guinée. Waa Nioro tamit maa ngi leen di béggee bu baax. Nioro ku ci mel ni Ndiogu sama grand maa ngi koy béggee. Waa Mboro tamit, Tivaouane amuñ seen fay, waa Tivaouane amuñ seen fay bu baax. Gis nañ ñaan yi agsi na. Waa Pire ah ñoom tamit ñaan yi agsi na. Waa Kel ñaan yi agsi na. Waa Ngumba Ngeewul.
Ak waa Bët Foras. Ak waa Mbakolo.
Bàyyi si ngay def, bàyyi si ngay def foofu yow yaa ma fa gën a xam. Waa Nandi Fall, waa Cey Cey, macha Allah, ñoom tamit ñaan yi agsi na.
Ak waa Dakar Ngooñ.
Ah waa Kel, waa Ngaay Mexe, waa Ngaay Mexe ñoom tamit jàpp nañ ci bu baax. Waa Kébémer jàpp nañ ci. Waa Ngumba Ngeewul ñoom tamit jàpp nañ ci bu baax. Waa Louga.
Waa Sakal ak waa Barale.
Non foofu ba Paal.
Xanaa kon da nga ne waa
Ba Paal, ba Paal, ba raw, ba raw, ba raw, ba Paal, ñoo ñëpp dañ ci jàpp. Ba Ndar ñoom ñëpp dañ ci jàpp. Waaw, waa Paal, waa Sakal, waa Mak Baragay, ñoo ñu amul seen fay. Billaahi Baye Mor, làmb ji ñuy jàpp dafa bari, rawatina waa Touba.
Làmb ña nga ci xaalis.
Waa Touba dañ ci jàpp bu baax. Waa Bambey, waa Fissel Mbadaan, waa Gudel dañ cee jàpp bu baax a baax. Waa Ndondol jàpp nañ ci. Waa Joal tamit sama sœur bu fa ne moom tamit macha Allah jàpp na ci bu baax. Waa Mbour sama grand Zal, dama perdre sa numéro, boo dégloo li nga def ma signe, dama perdre sa numéro. Grand Zal Mbour maa ngi koy bégee. Maire de Thiadiaye tam Omar Youm man tam maa ngi koy bégee bu baax a baax, di ko teg ci loxo Ousseynou ak Assane, ñoom tam jàpp nañ ci bu baax a baax a baax. Waa Njaay Njaay ku ci mel ni Aliou As, ñoom tam jàpp nañ ci bu baax. Waa Fatick, waa ko ñoom Ndeene, ñoom tamit amul lu ñu jàppeewul ci combat bi. Waa Nguy Alioune Sylla, ñoom tam jàpp nañ ci bu baax a baax a baax a baax. Fi nga xamante ne mooy Fatick, rawatina waa Boof dëkku Père Tombe Sène, waa Jaxaaw jàpp nañ ci combat bi trop. Waa Jaxaaw, Jaxaaw Siin jàpp nañ ci bu baax a baax a baax a baax. Waa Ñaaxar ñoom tam jàpp nañ ci bu baax, wax dëgg Yàlla ñoom ñëpp ci jàpp. Waa Touba jàpp nañ ci, waa Nguma Ngeewul, diaspora bi tamit duñ leen fàtte, fu ci mel ni Mourtani am naa fay soppe, ñoom tam jàpp nañ ci bu baax. Waa Arabie Saoudi ñoom tam jàpp nañ ci. Waa Maroc, Turquie, sama gars yi fa ne ñoom Garga, xam nga, ñoom ñëpp jàpp nañ ci, ñoom Njool, ñoom Matar, ñoom ñëpp dañ ci jàpp. Rawatina diaspora bi nag ca kaw ca kaw, ñi nga xam ne ñoo nekk France, ñoom Aïda, ah ñoom Aïda, ñoom Ousmane Kempes, sama gars yi fa nekk yëpp, ñoom Suwaadu, ñoom ñëpp dañ ci jàpp, ñoom Cheikh Sarr, waa Italie, waa Allemagne, xam nga bu may tudd nii gars yi dañuy jàpp ne ñoo ñëpp nag gars yi jàpp nañ ci, ah dañ ci jàpp bu baax, parce que nit moom lu mu la jàppale.
Mais ñoo ñëpp joxe nañ xaalis.
Waaw, ñoom ñëpp joxe nañ xaalis, xaalis bu bëri lañ joxe, moo tax lépp def nañ ko, defaat nañ ko ci làmb ji. Waaw, ñoo ngi nii toog nag, lu fa des rek après ngeen yónnee ñu ne saa yi mooy loolu.
Am na solo kon gars yi.
Baye Mor, waaw.
Tuddal la Tony, sa relation ak Tony lan la?
Waaw, Tony amuñu, Tony Junior, waaw, dañoo am relation bi nga xamante dañoo bëre, Yàlla def ma daan ko. Waaw, am ki nga xamante ne sama gain la, ñoom ñoo bokk dëkk quoi, te ñoom ñooy ànd sax, bu ma jumul bokkoon nañ écurie ñoom ñaar. Loolu rek, mais amuñu benn relation parce que buñ dajawaatoon suba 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 dañuy bëre.
Boo wàccee ngeen wàcc gi ngeen laale waat ci mbapat bi moom.
Waaw, maa ngi xaar loolu nag Baye Mor, maa aka maa xaar loolu, bul yàq diaspora bi gars yi. Waaw, maa ngi ci diaspora bi ba léegi de.
Ñoom Xaarim Gracias, maa ngi leen di bëggee bu baax. Ñoom Cissé maa ngi koy bëggee. Xam nga waa États-Unis, ñoom Asu, ñoom tam jàpp nañ ci bu baax a baax a baax. Ñoom daa sama grand frère, ñoom jàpp nañ. Ñoom Jib Fay, ñoom tam jàpp nañ ci bu baax. Koso Thier, ñoom ñëpp, ñoo ñëpp ci diaspora bi lañ nekk, ñoom ñëpp dañ ci jàpp. Wax dëgg Yàlla, dañ ci jàpp bu baax a baax. Parce que nit même bu la joxul xaalis, bu la wooyee ne la mbër lii nga war a def rek, loolu rek jàpp la quoi. Te noonu lañ doxee ak man, dañoo doxee ak man ci côté bépp, defal lii, génnee seen alal jox ma. Kon tamit ñooñu amuñ seen fay. Mais Père Tombé, mention spéciale, moom ñoo ngi koy ziar bu baax a baax a baax a baax a baax. Rawatina sunu président Modou Diouf, ñoo ngi koy jaale soxnaam si wàññeeku, yal na ko Yàlla xaare àjjana, Yàlla may ko xolu muñ ak ay njabootam yëpp, ñoo ngi leen koy jaale. Moom tamit jàpp na ci bu baax. Ñoom Jal Diop seeni waa école de lutte Dalifort bi, bàyyiwuñu kenn. Di ñaanal mbër yi fa nekk, ñi amagul combat, Yàlla may leen combat te ñoo amee ndam. Ku ci mel ni Oli Ganza, Antou Ndiaye, Caritas, ñoom Valdo, ñoom Zambala, ñoom Elaz, xam nga gaa yëpp, école de lutte Dalifort bi ñëpp. Rawatina sama rakk bi war a bëre, Kaw Cissé numéro 2, war a bëre samedi, maa ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm ak caatu marché, Yàlla defal leen jàmm, Yàlla may leen ndam. Ñoom caatu kayre ñëpp ñi nga xamante ne ñoo nekk Dalifort, nekk fi ay mbër, maa ngi leen di bégee, di leen ziar, di ziar ñëpp nag, képp kuy bégee Kaw Gourdin. Rawatina sama jarbaat yi nekk ci kër yi, amuñ seen fay. Sama jarbaat yi, góor yeeg jigéen yi nag, waaw, amuñu awma seen fay. Sama grand frère yi tamit awma seen fay.
Gaa yi neen nag nga gaaw takk soxna nag, jot na.
Waaw, Baye Mor, Baye Mor, non, takkaguma soxna.
Mère bi sonn na, takkal soxna.
Takkaguma soxna léegi.
Ala moo tax?
Mère bi mu ngi fi, barke Yàlla. Mère bi lépp lu ma bëgg, barke yonent bi, da ci def lu mu war a def.
Mais yaa ngi jël si booy wala?
Ñun ñooy waa Ndiaga Family, fans clubam, ay supporter, ay rakam tamit.
Ah, kan Diallo. Jigéenam laa, xaritam laa, léppam laa. Jigéenam laa, xaritam laa, léppam laa. Kontaan na ndax lii moom xamoon nañ dina am, parce que bettuñu woon. Combat bi xalaatoon ni jeex na bu yàgg, xam nañ ni bu jeex na bu yàgg. Lii rek lañ doon xaar, Yàlla xam na ko.
Te ndaanaan la aussi, tey buñ ko gungee rek dañ ko gëm.
Maa Kaaw ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, magam laa.
Noo leen waajale tey?
Non, dañ ko waajal comme ni ñu ko doon waajalee bi sax de, waaj bu ndaw lañ ko def, ah, parce que ñun xamuñu kii, dañuy dem bëree daan ñibbisi.